Mbokk yi, dal leen jàmm. Ginnaaw bañ leen nuyoo, di am mbégte saa su ne fii ci baatu xol bi Dakar Live TV, seen taxaw seetlu comme ni ñu amee habitude di ko def rek, def tour du net, ñu waxtaanee li gën a fës, waaye waxtaanee diisoo, kenn ku nekk joxe xalaatam. Ginnaaw bañ defee tour du net nag, tey moom dañuy dem fi nga xam ne mooy Las Vegas, dem seeti ki nga xam ne mooy Mo Gates. Mo Gates na lamp yi tàkk, moom mi nga xam ne gisoon nañu jamono yëpp mu ngi doon def bruit fii ci Sénégal, waaye rawatina foofee ci Amérique, Las Vegas, invité woon ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ay nitu showbiz, ñi nga xam ne ràññee nañ leen fii ci Sénégal, ci li nga xam ne sax discours boobu mu jotoon a def di wax ne dafa am ay ambition politique fii ci Sénégal comme ñëpp nuñ ko amee. Waaye gis nañ ne dañoo dem ci biir nag benn sénégalais boo xam ne aussi tamit nekk bitim réew di def ay sorties tout le temps, moom tamit di génne yenn affaire, ñëpp rek ràññeeku nag fu mu ne nii ci fi nga xam ne mooy Instagram ak YouTube. Amu tudd nag Adamo. Adamo nag dafay defoon révélation bu garaaw a garaaw a garaaw, teg ko ci ndodd ki nga xam ne mooy Mo Gates, ne Mo Gates nag dóorkat la, li muy wax dara nekku ci, dafay nekk di sul bukki sul bukki, amul xaalis, moo yorul. Mbir mi nag bëri woon na bruit, kenn ku nekk tamit yaa ngi ko doon jël di ko jàngatee ni nga ko sentiree, mais comme ñun dañuy indi information bi rek jagleel leen ko te taxaw seen lañu wax. Waaye dañoo xëy gis ki nga xam ne mooy Mo Gates ci Instagram am, mu def story am ay ñenn ci ay légende yoo xam ne jot nañ jaar prison, parce que prison moom kenn ku nekk rek boo fa waree jaar da nga fay jaar. Ku ci mel ni Nelson Mandela, gis nañ Nelson Mandela liggéey bi mu def ci Afrique, macha Allah, gis nañ xeex bi mu xeexal Afrique, moom nag Mo Gates daf ko def ci story am Instagram. Waaye gis nañ Akon tamit def na ko ci Instagram am ak Karim Wade mi nga xam ne nekkoon na fi, nekk doomu Ablaye Wade, nekkoon ci réew mi, jotoon sax dem fi nga xam ne mooy prison. Ñu gis ay légende yu bëree bëree bëri yoo xam ne ki nga xam ne mooy Mo Gates def na ko ci story Instagram am, lu ci mel ni 50 Cent, lu ci mel ni John Fitzgerald Kennedy. Mu nekk nag loo xam ne mun nañ ne benn tontu lay tontu boo xam ne ci Adamo la koy jagleel d'après bu ñu xoolee, parce que Adamo dafa defoon ay révélation di xam ne ki nga xam ne mooy Mo Gates du ñaar, du ñett, du ñeent yoon jaar na fi nga xam ne mooy prison, te li ko fa jaarloo yëpp newul lu ay dóor. Mu nekk nag loo xam ne fu mu ne nii bëri na bruit trop trop trop, ndax mun nañ ne Mo Gates kat day tontu ki nga xam ne mooy Adamo, ndax image yi day wax, ndax image yi mu def noonu ça montre que ne kii nii am na ku mu bëgg a tontu, parce que prison jaar fa nekkul lu bon, waaye am na ñoo xam ne bëgg na leen tontu, te Adamo ci ñooñu la bokk, ñi nga xam ne Mo Gates daf leen bëgg a tontu, parce que Mo Gates dafa def légende yooyu noonu si story am tey, ba pare dugal photom aussi en même temps, parce que Adamo nag dafa wax ne Mo Gates jot na dugg prison du benn du ñaari yoon. Mu nekk nag coow lu bëri, parce que Sénégalais yi bëri xam loolu. Waaye nag yenn Sénégalais yi lu nekk seen problème mooy Adamo fan lay jëlee information yi, parce que tamit peut-être entourage Mo Gates moo ko koy jox, parce que affaire bi jaaxal na nit ñi trop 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 trop, ndax Adamo nekkul Amérique, nan la mun a def ba am yenn information yi noonu si Mo Gates, ndax Adamo mu ngi foofee ci Allemagne, te tout le temps day def ay révélation yoo xam ne day da ngay da koy jiiñ nag direct ne Mo Gates moo def li, te am naa ci lu ma leer naa ñu, te day génne ay information yoo xam ne boo ko xoolee da nga ah kii kat moom fan la war a jëlee information yi, parce que dafay jaaxal nit ñi, ndax tout récemment def na fi sax yenn njombe yoo xam ne def information ba tiit sax génne yenn affaire di tiit, mais après xam na ne moom kat li mu def ni nekkul yoon, mu dellusiwaat ci ginnaaw. Waaye ba tey dafa toppee mbooro ki nga xam ne moo nekk Mo Gates. Mo Gates nag fu mu ne nii mën nañ ci jàpp benn affaire, mooy depuis ba mu waxee ne am na ay ambition politique, Adamo génn tamit contré ko. Gis nañ ni Mo Gates dafa commencé di dellu ginnaaw nànk-nànk, quoi qu'on dise, ndax ni mu lëmbee li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi, gis nañ ne fu mu ne nii Adamo sonal na ko trop trop trop. Dañoo xamul nag mbir mi lan la, Adamo daa am ñu nekk ci ginnaawam wala entourage Mo Gates ñooy génn di senn ki nga xam ne mooy Adamo. Waaye li ci am ba am mooy Adamo teg na nag li nga xam ne moo nekk Mo Gates soog, ndax teg soog bi war dara warulu ko nag loolu ba mu depuis ba mu waxee ne Mo Gates dafa jot a dem prison, wax ji nag dafa bëri trop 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 trop, ndax prison jombul kenn. Waaye problème bi mooy Adamo fan lay jëlee information yi, moo tax Mo Gates nag xëy na tontu ko. Tontu bi mu ko tontu leer na naan mooy dafa jël ay légende yu bëree bëri def ko ci story Instagram, lu ci mel ni Nelson Mandela mi ngeen wax noonu, waaye Karim Wade, waaye lu ci mel ni Akon, ñu nekk ay légende yu mag a mag fii ci Afrique, ñu xàmmee leen rawatina ci àdduna bi. Mu mel ni nag Mo Gates day tontu ki nga xam ne mooy Adamo. Mbir mi nag mun nañ ne Mo Gates mbir mi métti na ko, loolu la fait mu def ñooñu story rek, ça montre que ne yëg na Adamo li mu wax te mbir mi métti na ko, moo tax mu tonte noonu. Te comme Mo Gates dafa am ay ambition politique, xam naa peut-être moo tax mu tonte noonu ak ki nga xam ne mooy Adamo, mais àdduna mënoo fi nekk te doo am ay rëq-rëq. Waaye lu ci am ba am daal mooy Adamo moom nee na Mo Gates dóorkat la, te xam na lu tax mu wax Mo Gates dóorkat la, yorul. Mo Gates ci ay suuf bukki sulu bukki la nekk. Mu nekk nag loo xam ne jaaxal na ñëpp ñëpp, comme ni ma leen ko waxee sama njëlbéen wax rek, fan la Adamo jëlee information moo jaaxal Sénégalais, parce que Adamo nan lay def ba filtré wu dem ci nit ñi, am ay information indi ko jox ko nit ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi. Pour mu nii moom Adamo moom information yi muy am si Mo Gates moom yéeme na lool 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 lool. Ami internet Dakar Live nag, li leen fi indiloon tey seen taxaw seetlu, ñu waxtaanee li nga xam ne moo nekk Las Vegas, waaye tamit jaar fi nga xam ne mooy Allemagne foofee ci Adamo. Comme Adamo ces temps yi moom mooy génnee information yi di ko joxe, ba tax na sax moom taxaw na sax ne fu mu nii télé Sénégal yi moom la ñuy wan, ndax journaliste bu mag a mag la. Waaye nag bu jàppee loolu mi ngi nax boppam. Waaye lu ci am ba am daal moo ki ne Adamo moom fu mu ne nii mayul dara Mo Gates, yéeme na trop nag. Waaye Mo Tamit peut-être bés dina ñëw mu génn wax ci loolu, waaye li ci am daal tontu gum na ko ci par des images yoo xam ne ça montre que ne Mo Gates mi kat Adamo lay waxal. Mbokk yi nag, woy leen di abonné fii ci Baatu Xol bi Dakar Live TV. Bu amee lu rafet ci wax ji, jàppale ne suñu borom, bu amee lu ñaaw, jàppale ne man mii la. Di leen wax ne leen Dakar Live day dem, kenn du ko téye. Jaay jëf waay gaay.